Rahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adad.
Wassalaatu wassalaamu
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adad.
Taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adad.
Di leen ziar.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adad.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Yaa xayra dayfin.
Te wéral ko, di ko ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba gépp ak taalibe yépp. Delsiwaat nan tey ci jotaay yi nga xam ne moom lan baaxoo amal fii ci barab bu tedd bi, waa Muxaddamatul Xidma di ko amal bis bu set ci bisi weeru koor bi, di ci laayante biir ak di ci fàttalante ci ay tomb yoo xam ne yu yitteel la, yu am solo la, yu am njariñ lay doon ci mboolem jullit ñi. Tey nag ñu ciy ànd ak Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Murtada Cheikh Faat Fall Daarul Muxti, mu war a andi tomb bu am solo muy at tafkiir majalatuhu wa athaaru, xalaat ak ci anam yi nga xam ne ci lay jëm, waaye tamit meññit yi nga xam ne moom lañ ca mën a jële, muy njariñ yi nga xam ne moo mën a bàyyi ko ci xalaat boobu yi nga xam ne jullit bi dina koy xalaat. Xam ngeen ne xalaat nag day lu am solo, muy at tafakkur, ndax sunu borom ci boppam borom xel yi lay waxal, te xalaat am xel moo koy def. Kon tomb bu mel nii jaadu na lool, yàlla na lool ñu di ko fàttalante, di ko waxtaane ngir nit ñi xam solo si mu am, waaye ñu xam fan lañ ko war a jëme moom xalaat boobu yi, waaye itam ñu xam meññit wala njariñ yi nga xam ne buñ ko jëmee ci barab yooyu ñu ko war a jëmee mën nañ ko caa jële, mën nañ ko caa amee. Kon ngir njëkkanteeg waxtu, dañuy bàyyi Sëriñ Ahmadou mu jël kàddu gi tàmbali, di ko ñaanal sunu boroom leeral am xelam, leeral aw làmmiñam akub dënnam, ba li nga xam ne yéene na ko jàllale mu defe ko ci ngën jaa kawe njortu ci barkeb sëriñ bi. Comme Sëriñ Ahmadou, bismillah, tafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi bim nu mayee nu fekkewaat ko, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kuréel gi nga xam ne ñooy taxawee jataay yu am solo yi mu defal leen ndimbal ak tawfeex ci darajey Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ngir jëkkante ak waxtaan wi rek, ni ko Sëriñ Saalixu waxe, dañuy wax ne li ñu war a waxtaane mooy xalaat ak mbir yi nga xam ne wares na caa xalaat, ak jeexit yi xalaat di am ak i meññetam. Loolu lépp nag ñu balluloo ko ci mbindum sëriñ bi, rawatina ci téereem bi di Masaalikul Jinaan, mu am ci bunt boo xam ni wàllu xalaat rekk ci la jëm. Xam ngeen ne xalaat xéewal la gu Yàlla baaxee doomu aadama ngir mu mën a xam Boroomam ba mën koo jaamu, ak it ngir mu mën a dundal suuf si ci kaw ak njub ak bëgg-bëggu suñ boroom tabaraka wa taala. Muy loo xam ni doomu aadama kese mën nañ ne moo ko am, wala boog anam gi ko doomu aadama amee beneen mbindeef fekku ko ca. Te doomu aadama itam ñépp la ci Yàlla yemale, jox leen ko muy am xel ñuy xalaat. Xel mi di fekk am nga xel rek, faaw xel mi liggéey. Dund gi itam suñ ci génne woon xalaat, dund gi ci moom day taxaw. Xalaat day lu mënta ñàkk ci ak dund. Foofu kon lañuy xamee soloom. Boroom xam-xam yi buñ koy tekki dañuy wax mooy jëfandikoo xel ak jëfloo xel ci li nga xam ngir àgg ca la nga xamul. Loolu mooy gàttalu tekki bi, muy liggéey boo xam ni xel da koy def sukkandiku ca la mu xamoon ngir settantal ca ballulu ca la mu xamul. Loolu mooy gàttal gi. Imaamul Ghazali ci al Ihya wa Ulumuddin dafa wax ne mooy ixdaaru maarifatayni fi l qalbi li yastathmira minhuma maarifatan thalitha. Mooy xol bi da nga ciy boole ñaari xam-xam yoo amoon, ñaari xibaar yoo amoon, ngir génnee ci beneen xibaarub ñetteel. Mu misaal ko ci ki nga xam ne adduna kese moo ko ñor, su demee ba bëgg a xam ndax alaxira moo gën adduna ak ni alaxira gënee adduna, ni mu koy xamee mooy day njëkk a xam ne la gën a des, la gën a yàgg loolee moo gën. Maanaam ñaari dund, su fekkee fii da nga fiy dund téeméeri at te fee milliards at nga fay dund, ci gàttal la gën a yàgg loolee moo ëpp, moom nga war a gën a yittewoo. Boo xamee nag ne la gën a yàgg moom nga gën a war a yittewoo, xamit ne adduna alaxira ko gën a yàgg, boole nga ñaari xam-xam, la cay tegu mooy nga xam ne kon alaxira moo gën, moom lañu war a gën a yittewoo. Noonu la ko imaamul Ghazali leerale. Xalaat nag mooy buntub leer, mooy caabi xam-xam. Xam-xam yépp ci lañ koy balluloo, ci lañ koy setantale ba génne ca mbelli xam-xam yi. Ñu bari nag xam nañ ngëneelu xalaat, waaye dëggi dëggi xalaat mooy lan, loolu umpale nañ ko, umpale nañ lan la xalaat di jur ak fan lay bawoo ak naka lañ koy defee ak ci lan lañ waru xalaat. Loolu moo sabab xëy na waxtaan wi. Xalaat nag am na ñetti mbir yoo xam ne mën cee ñàkk. Faw mu am ndab loo xam ni mooy taawu xalaat bi. Ndab loole mën nañ ne mooy làkk bi, ndax faw làkk ngay jëfandikoo ngir nose ci baat yi nekk ci biir làkk wi ak maanaa yam yor ngay nose. Loolu yi mënta ñàkk, ndab loolu yi mënta ñàkk. Waaye li nga xamoon it am na dencuwaay boo ko denc ci sa biir xel. Dencuwaay boobee mooy yuur gi nga xam ne ak fii xam-xam yi dajaloo ci sa xel rek. Ñetteel ba mooy bërëb bi nga dëkk ak nit ñi nga dëkk dañuy jeexital ci say xalaat. Moo am ñaar yoo xam ne jege nañ waaye bokkuñu, mooy zikr ak fikr. Zikr mooy tudd Yàlla, Yàlla ci Yàlla la aju. Fikr nag moom ci mbindeefi Yàlla yi la gën a aju. Te loolu mënees na koo déggee ci alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, yadkuruuna Allaha. Waaye bu mu àggee ci wàllu xalaat dafa wax ne wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Kon tudd moom ak fàttaliku loolu ci Yàlla lay aju. Waaye bu dee xel moom ak xeltu ak jëfloo xalaat, loolu day aju ci mbindeefi suñu borom yi tabaraka wa taala. Teewul nag jëfloo xalaat bu yàggee mooy jur xol bu yeewu mën a fàttaliku suñu borom tabaraka wa taala. Bu ñu seetloo itam ci alquran, gis nañ ne alquran fonk na lool xalaat. Baatu fakara, ñetti xaraf yooyu, fakara dikk na ci 20 yoon baat bi rek ci ay tëggin yu wuute. Mel ne kadalika yubayinu llahu lakum laayaati laallakum tatafakkaruuna.
Awalam yatafakkaru fi anfusihim ak faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Bu dee nag yi nga xam ne dañ ci xalaat ci geneen anam gu bokkut ak baatub xalaat, loolu dikk na ci alxuraan ci anam yu baree bari, lu mel ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi alleyli wannahaari la ayaati li ulil albaab alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Foofu gis nañ suñu borom tudd ay mbir yu baree bari yoo xam ne dañ caa war a jëfloo xalaat, danañ ca ñëw ci kanam insha allahu taala. Ak lu mel ne kadalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum taaqiluun, ak undur kayfa nusarrifu layaati laallahum yafqahuun, yuuti alxikmata man yashaau wa man yuuta alxikmata faqad utiya xayran kathira wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Muy dem rek. Kon jëmmi lu aju ci xalaat moom bari na lool lu mu rot ci alquran. Ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mën nañ cee jël rek benn xadis, te mooy li Ata ibnu Abi Rabaax nett li ne dama mas a ànd ak ki ñuy wax Ubayd ibnu Umayr, ñu dem ci soxna Aïsata radiyallahu anha. Bañ demee mu waxtaan ak nun ne ma yow day Ubayd, waa Ubayd ne ko yow de gëj naa laa gis. Ne Ubayd laaj ko ne ko lan moo la gën a yéem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga gis ci moom? Nee na soxna Aïsa ne tekk ba mu yàgg mu jooy jooy yu metti, daat ne ko bis day dafa mas a ñëw fi man ak guddi, bi mu agsee wax ma ne dama bëgg nga may ma ma jaamu yàlla. Nee na nag jàpp di julli ci néeg bi, di julli di jooy jooy yu metti ba fajar xar. Mu tëdd tuuti, bi Bilaal ñëwee di noddu, Bilaal la ko laaj ne ko looy jooy yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te yow xam nga ne yàlla jéggal na la sa bàkkaar yépp, la jiitu ak li mujj. Nee na yonente bi ne ko way xakka yaa Bilaal, wa ma yamnauni an abki wa qad anzala allahu alayya fi hadihi allayla inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi alleyli wannahaari la ayaati li ulil albaab. Ne man dey boobu damaa war a jooy ndax yàlla daa wàccee ci man aaya boo xam ni ci wàllu xalaat la jëm, mooy inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayaati li ulil albaab. Mooy yàlla dafa wax ne mbindee fi yàlla yi, asamaan yeeg suuf seeg guddi yeeg bëccëg yi, yooyu nit ñi dañ cee war a ay kiimaan la yoo xam ne nit ñi dañ cee war a jëfandikoo seen xel di xalaat ngir xam màggug suñu borom gi tabaaraka wa taala, ngir mën a dolli ku ngëm. Yonente bi wax ko nag ne képp ku jàng aaye boobu te xalaatoo ci tuskare ñeel na la. Loolu moo tax la tàmbalee ca saxaaba ya, jaar ci taabi'uuna yi ba ci nit ñu baax ñépp, dañ daa fonk di soññi nit ñi ci ñuy jëfandikoo seen xel, ndax ngëm goo xam ne dafa tegu ci xel day wuuteeg ngëm goo xam ni danga gëm rek nga bëgg ngëmu bëbbëstal goo xam ni nit ñi dañoo gëm rek ma gëm. Loolu dañ ci ñëw léegi. Mën nañ cee tàmbale bu dee ci saxaaba yi, ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas danaa wax ne ñaari rakka yu digg doomu ma taxaw ko, sama xel nekk ci li may wax ak li may jàng, di xalaat ci biir julli gi, moo ma gënal taxaw guddi gépp te sama xel nekkul ci li may def. Seydina Abu Dharrin al-Ghifari, ki ñuy wax Muhammad ibnu Waasi' dafa wax ne dafa am waaju masa dem këram laaj soxnaam ginnaawam, ginnaaw bi mu fi jógee, laaj soxnaam ne ko nan la daa jaamoo yàlla moom Abu Dharrin al-Ghifari. Soxna sa ne ko moom de ak jaamoom li ma ca xam mooy amoon na daal ruq boo xam ne ci biir kër gi waxtu wu ne fa lay toog di xalaat rek, waaye dawut def ay jaamu yàlla yu bari sax, waaye xalaat la ëpp lu mu daa def. Am na ku ñu daa wax Amir ibnu Abdul Qays. Abdul Qays dafa wax ne lu ëpp benn ci saxaaba yi, ñaar ba ñetti saxaaba, ku ci ne ci ñoom dégg naa mu wax ne leeru ngëm mi ngi juddoo ci xalaat. Moo tax Alxasanul Basri danaa wax ne xalaat wenn waxtu moo gën taxaw guddi gépp di julli. Toog wenn waxtu xalaat ci mag suñ borom gi ak mbindeefi suñ borom yi ak yi ñu war a xalaat rek, te dinaa ci ñëw insha allahu taala ni ko sëriñ bi waxee. Loolu buñ ko toppoon ku mel ne Taawus.
Ibnu Kaysaan al Farisi nekkoon ab taabii danaa wax ne xawaari yoon yi dañoo mas a laaj Sayidna Isa ne ko yow ndax am na ku mel ne yow? Sayidna Isa ne leen koo xam ni ay waxam jépp tudd Yàlla la, noppeem gépp di xalaat sunu borom tabaraka wa taala ak màggam gi, ab gisam yépp di lu koy jural mu waaru ci Yàlla subhanahu wa taala, kookee de maa ngi moom benn lañuy doon, kooku moom man benn lañ. Nekk noonu al Fudayl Ibnu Iyaad moom it danaa wax ne xalaat seetu la boo xam ne dalay wan li baax ci yow, di la wan it li bon ci yow. Boo xamee li baax ci yow nag jéem cee di ci sant Yàlla, li bon ci yow nga jéem koo moytu ak jéem caa génn. Kon loolu bari na lool mbirum xalaat luñ ci mënoon a wax. Bu dee nag sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom wax na ci lu baree baree bare, wax na ne xalaat, wax na ci njariñam lu baree bari, ndax dafa wax ne xalaat dafa bokk ci li ëpp solo min anfasil asiyaa yi. Amma tafakkuru fa aydan qad ata min anfasil asiyaa yi xaytu usbita. Dafa bokk ci li ëpp solo ci li nit ñi def. Li nit ñi def amul lu ci ëpp solo toog xalaat màggug suñu borom gi ak xalaat ci sa bopp rek. Dana ñëw ci wàll yi ñu war a xalaat yépp insha allahu taala. Sëñ bi wax ne al ilmu qat'i mooy xam-xam bu wér, bu dogu, bu amul laam-laamee ci suñu borom, xalaat moo la ko mën a may. Id ilmuna al qat'iyu laysa yaxsulu illa bi fikratin bi dihnin yaqilu. Sëñ bi sax àgg na ci wax ne maarifa billahi ci xalaat lay juddoo. Daa nett li waxi imaamul Ghazali ji mu waxoon ne diine ñaari meññet la am, mooy wéttali ko Yàlla ak am maarifa billahi, xam suñu borom tabaraka wa taala. Wéttali ko Yàlla nag li koy maye mooy bari tudd Yàlla. Tudd Yàlla yi mooy yi ñuy def rek, jàng Alxuraan ak salaatu ala nabi, istigfaar ak laa ilaha illallah. Te yooyu boo seetloo xasida yi sëñ bi dajale na ci lu dajale na mboolem xeet tudd Yàlla yépp. Tudd Yàlla yooyu nag sëñ bi dafa wax ne lim lay may mooy nga wéttalikoo suñu borom, dem ba Yàlla nga di ko wéttalikoo ci lépp, nga xam ne boo wéetee léeg-léeg moo lay gënal nga nekk sax ci biir nit ñi. Waaye nag xam suñu borom loolu xalaat moo koy ci lay juddoo. Moo ne wax ne wa qaala fi l ixyaai xud tabyini inna nihayata thimaari ddiini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal unsu billahi dikran faarifa wal unsu min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baada alfikri. Moo tax sëñ bi danaa wax ne xalaat mooy li gën ci jëf yi. Loolu wax na ko lu baree baree bari. Wax na ne Ibnu Abi Jamrata radiallahu anhu faxluddin danaa wax ne nassa bi anna al fikra fi l azmaani afdalu l amali li dil imaani. Ki gëm Yàlla, ab jullit, li gën ci moom mooy mu toog di xalaat. Sëñ bi sax danaa wax ne wenn waxtu woo toog di xalaat mi ngi tolloog jaamu Yàlla ak at. Wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati lazim taa. Boo toogee benn waxtu teewlu di xalaat, moo xam ci suñ borom la wala lu aj ci sa jëmm ci anam gi ñu ko nar a waxe insha allahu taala, loolee sëñ bi dafa wax ne mooy tolloog jaamu Yàlla at. Te boo demee ci xadis ba rot te nekk ci Ibnu Xibbaan génne ko ci kitaabul azama, moom 60 sana la wax, mooy dafa wax ne wenn waxtu woo toog mi ngi tolloog 60 at ci jaamu Yàlla. Moo tax xalaat lu rëy la, lu am solo la. Sëñ bi sax àgg na ci wax ne, Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne sa diirub jamono, sa dund gépp lay tollool. Wenn waxtu woo toog di xalaat mi ngi tolloog sa dund gépp nga doon ko jaamu Yàlla kese te xalaatoo. Wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Sëriñ bi wax na itam ne xalaat mooy seetub jullit bi, mooy seetub aji gëm, ci lay xamee boppam. Boo toogee xalaat rek di nga xam yaay kan. Ba tey sëriñ bi wax na ne xalaat dafa am laale ak ngëm, dafa am laale ak ngëm. Wax na ne ngëm gu dëgër dëgg dëgg mënta am li féeg Xóotaloo ay xalaat ci sunu borom ak ci màggam gi ak ci mbindeefam yi. Moom la wax ne wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Sëñ bi sax wax na ne ki nga xam ne daa gëm ginnaaw bu mu jëfloo xalaatam, bu mu jëfandikoo xelam ak xalaatam, kooku day wuute waxtu wu ne ak ka nga xam ne daa gëm rek gëmuk bëbbësal, nga xam ne nit ñi gëm nañ ma gëm rek, yow la ngay gëm xamoo lu mu doon, xamoo fu mu tege, xamoo ci dara. Sëñ bi wax ne wa laysa tasdiqun wala imaanu bihi bu'ayda alfikri ya ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awalu al akmalu faltantabihi idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi wa dahara alxaqu lahu yaqina fa yaxtawi alsafaa wa tamkina. Ki nga xam ne dafa jëfandikoo xelam ba mu jox ko amuk sun borom gi tabaraka wa taala, kooku ngëmam sëñ bi daa wax ne mooy gën a dëgër ki nga xam ne daa gëm rek ci ak roy nit ñi. Kon ndax sëñ bi daa wax ne xalaat day dëgëral sa ngëm, day taxit nga am yaqiin ci sunu borom tabaraka wa taala. Àgg na sax moom sëriñ bi wax ne ngëm mënta dëggu moom li fekk jëfandikoo xalaat, jëfloo sa xalaat. Laa yasduqu wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha aydan ala ma ittafaqu. Kon xalaat lu am solo la. Foofu la ñu dugg ci ñaareelu tomb bi, te mooy mbir yi nga xam ne dañ caa war a xalaat, yooyu yu mu war a doon ak naka lañ cee xalaate. Loolu beneen cee dugg, dañu njëkk a wax ne xalaat mënees na ko def ci ñaari mbir. Mën nga xalaat ci mbirum àdduna, waaye mën nga xalaat ci mbirum alaxira. Wala ma ne sax mën nga xalaat ci mbirum àdduna, waaye mën nga xalaat ci mbirum diine, ndax diine làmmoo na alaxira ak li ci àdduna itam. Mbirum àdduna nag tey du taxut a jóg waxtaan wi. Te ñun fi ñuy waxtaane mooy xalaat boo xam dafa jëm ci mbiri diine. Ba tey bu dee ci mbiri diine itam, liñ ci gën a soxal mooy muamala, te mooy diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Jaam bi nga xam ne dafa sóobu bëgg a dem ci Yàlla, ki nga xam ne dem na ba yàgg mu wóor ko ne Yàlla am na moom, wóor ko ne itam àdduna si day jeex, te wóor ko ne itam ne war naa dëpp, war naa wuti Yàlla itam. Loolu day am ci nit léeg-léeg. Kookee bu sóoboo Yàlla boole ko, bu xamee dara ci Yàlla day bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Cofeel googu yi mu bëgg suñu borom nag day jur xalaatam benn mu nekk ci jëmmi suñu borom ja, wala mu nekk ci jëmmam moom. Bu dee xalaat ci jëmmam, day xalaat moom ay meloy boppam ak i axwaalam, li ci Yàlla gërëm ak li nga xam ne Yàlla gërëmu ko, ci loolu lay xalaat. Bu dee li aju ci suñu borom moom, day xalaat meloy suñu borom yi, mën na xalaat ci jëmmi suñu borom, te loolu dinañ ci dikk, wala mu xalaat ci jëfi suñu borom yi tabaaraka wa taala. Mbir yi du génn foofu. Bu dee xalaat ci boppam, léeg-léeg mu xalaat ci li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Bu dee xalaat ci jëmmi suñu borom moom, ni ma ko waxee, mën naa xalaat ci jëmmi suñu borom ja wala ci ay jëfam. Bu dee xalaat ci boppam nag, day xool rek melo yi nga xam ne mooy yiñ gërëmul, yooyu mën na ca seetantal melo yépp rek. Buñ ci jël day xool ndax bii mi ngi ci man, wala ak bu nekkee ci man nan laay mucce ci, nan laa ci mucce, nan laay teqalikook moom, ak bu nekkul ci man nan laay fexe ba mu bañ a ne ci man, moom melaw wi nga xam ne Yàlla gërëmu ko. Bu fekkee masoon naa ne ci man te dañ itam, nan laay fexe ba jéggulu loolee Yàlla ba dootuma ca dellu mukk. Kon ñett yooyu moom lay xalaat ci mboolem melo mi nga xam ne duy jag. Bu dee melo yi Yàlla bëgg itam noonu la cee xalaatee, ndax am naa ko wala amuma ko, bu ma ko amul nan lay fexe ba am ko, su ma ko amee nan lay fexe ba mu sax, su fekkee ne amoon naa ko te ñàkk ko nan lay fexe ba dabaatal ko. Loolu kon ci loolu lay xalaat, nga xam day xalaat kon ci mooy Yàlla yi ak topp Yàlla yi, farata yi ak yooyu lam ca def ak lam ca defut, dabaatal la weesu, ak jàngoro xol yi itam dana ci xalaat lu mel ne mer wala rëy wala nay Wala naw jëf, wala ngistal, wala kañaan, wala ñaaw njort. Yooyu ay jikko yu bon la yoo xam ne sëñ bi di wax ne ay jàngoro la. Te yooyu war ngaa toog xalaat ndax am naa ci benn wala déet. Boo ko amee, nan lay fexe ba mu dañ? Su fekkee ne awuma ko waaye xam naa ne mën na maa dal ëllëg, nan lay fexe ba ma mucc ci ba du ma dal? Comme ni ma ko waxee léegi rek. Bu loolu weesoo it, am na jikko yu baax yoo xam ne dafa war a dëkk ci sa xol, ni ko sëñ bi waxee, lu mel ne tuub, saxoo tuub, ak muñ, ak sant Yàlla, ak ragal Yàlla, ak dëddu, ak sellal, ak dëggu. Yooyu loo ci amul, war ngaa toog xalaat nan ngay fexe ba am ko. Boo ko amee, nan ngay fexe ba mu yokk, nan ngay fexe ba mu sax ci yow, la nga ci jot a amit, nan ngay def ba Yàlla nangul la ko. Kon loolu mooy gàttalub fi xalaat di war a jëm ci jaam bi nga xam ne dafa bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Du génn loolu, benn mu xalaat ci boppam wala mu xalaat ci boroomam subhaanahu wa taala. Bu dee xalaat ci boroomam nag, moom mën naa xalaat ci jëmmi suñu borom di danaa ci ñëw, te loolu am na lor ju ci ne, du ñëpp ko man. Moo tax ñu koy far aaye, ñu ko aaye mbooloo mi amat naa si, rawatina nit Yàlla yi gën a màgg rek ñoo mën di xalaat ci jëmmi suñu borom ji. Ndax dañuy wax ne doomu aadama yi digganteem ak xalaat ci suñu borom mi ngi mel ne njugub. Xam ngeen ne njugub mënta gis leeru jant bii nii, bëccëg bi sax du génn, day tëju ci fam ne ca lëndëm nga ba guddi mu génn di xool ci desiiti leeru jant bi. Lépp ci nit ñi loolu rek lañ man, mooy mënuñoo xalaat ca suñu borom, waaye jeexiiti suñu borom yi ci la ñuy mën a xalaat, mu tegtal leen suñu borom. Nit Yàlla yi nag ñoom dañ leen di misaale comme nit doomu aadama. Xam nga bëccëg bi mën naa xool jant bi waaye du yàgg, bu yàggee rek mu jural ko yàq ay bëtam wala bémpañ wala yu demee noonu. Waaye nag mën ngaa xool ci loo xam ne jeexit la ci jant bi, mu jariñoo ca, xam tegtaloo ca itam jëm ci jant ba. Kon loolu lépp ci di jaam yi fi jaam bi fi muy xalaat loolu. Sëñ bi nag wax na majalaatul fikr, mooy yan lañ di war a jëfloo xalaat ak yan mooy yi nga xam ne waroo caa xalaat. La ca jiitu ci li ñu war a xalaat mooy asamaan yi ak suuf si. Sëñ bi wax ne wa xayru mal abdu yakunu daa fikar fihi samawatu wal ardu fi lxabar. Li gën ci li ngay jëfandikoo sa xalaat mooy nga xalaat settantal asamaani suñu borom ak suuf sii nu ne. Suuf si dañ koo miin rek, waaye bërëb boo xam ni ab bul rek la buy wëndeelu ci kaw jaww ji te dara téewu ko, muy dox dox bu xiir di wër boppam. Te loolu moo nu jural, dégg nga, maanaam waxtu yi nu am, 20 waxtu yi ak nangam, ak guddi gi ak bëccëg gi, weer wi di wër suuf si, ñoom ñu ànd di wër jant bi. Jant bi nekk ci biir lu ñuy wax majarra, mooy par tubaab bi, maa ngi koy jégalu baal tubaab bi, mooy galaxie boo xam ni mooy kër rek boo xam ni dafa dajale lu mat 400 000, 400 milliards yi, 400 milliards yi biddiw yoo xam ne yu mel ne jant bi la, nga xam ne bokkut ak biddiw ya leen topp. Loolu mooy kër gi ne fi ne nii. Te liñ ci gis ci yu mel noonu ci xeeti majaraat yooyu, kër yooyu nga xam ne moo dajale biddiw yooyu, mat na 100 000 milliards ci liri trillion, dégg nga, milliards ci ay galaxie. Masalan màggaayu li ne li ñu xam ni ci li Yàlla sàkk, li ci doomu aadama gis, loolu mën na laa jural nga xam ne yow nun maanaam amuñu solo daal. Te Yàlla fonk bi mu fonk it, loolu dana rëyaat fi yow ak cër bi mu jox di wax ak nun, tànn ay nit, wax ne sax kenn ci doomu aadama yi moo tax muy mu sàkk mbooleem lim sàkk. Loolu lu rëy la. Te lim sàkk lépp it wax na ne nun ñoo tax ñu sàkk ko, ndax nun la ko tàggatal, nu di ko jëfandikoo num nu neexee. Wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi jamian minhu. Saxara lakum wax na ko ba tey, wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Kon loolu mënees na ci jëfandikoo xalaat ci asamaan yi ak suuf sii nu ne rek, ak nin fi ne ne degg te muy wër dox dox bu xiir te yëgunu ko. Loolu xéewalug suñu borom la tabaaraka wa taala. Ak li nu fi téye muy jaasibiye bi nga xam ne bu gënoon a rëy tuuti, bu suuf si gënoon a rëy tuuti, dañuy taq ci suuf si ni jaan ñi dat moo noonu la ñuy dat moo ci suuf, ndax du mën a jug. Li tax boo waddee da nga fi desaat, loolu mooy jaasibiye boobu. Loolu nag Suñ borom da ko yemal ba mu yem ci nun sunu dund rek, ëpput yeesut. Bu gënoon a tuuti dañuy naaw dem ci jaww ji. Yàlla teg ko itam ci bërëb boo xam ne moom suuf si ëppul yeesut. Bu gënoon a jege jant bi, tàngooru jant bi dana ko lakk, lakk gàncax gi, te bu gàncax gi faatoo noonu bu subaa nu faatu noonu nit ñi. Bu gënoon a sori jant bi it mën naa sedd, mën na koo gaañ ba jant bi li war a agsi du agsi, te ba dañuy faatu ngirub seddu. Yàlla teg ko ci fam war a yem. Yooyu xalaat yu bare bare mën naa juddoo foofu. Sëñ bi teg ci itam ne boo am na beneen wàll boo xam ne war na ci xalaat, mooy xéewali suñu borom yi. Wa baadaha fikratuhu fi niami li annaha tazidu xubba almunimi. Xéewali suñu borom yi boo ci jëfandikoo xalaat, sëñ bi da wax ne day tax nga bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Doomu aadama daa bëgg ku koy defal, soo ko dee defal da lay bëgg, soo ko dee xañ nag mën na laa bañ. Te Yàlla xéewal yi mu defal bari na. Mën nañ ko misaal rek ci kenn ku ne ci nun, xéewal yoo xam ne yax ñu bari jàppewuñ ko xéewal. Bu guddi jotee nun ñëpp da ngay tëdd rek di xaar xéewalug nelaw, ne suut nga yëg ne nekkoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu ba noppalu nga yëg ne delsiwaat nga. Te nelaw moom yi de bu nu ko Yàlla xañoon ñetti fan dootoo amati jàmm, dootoo amati jàmm. Tey ndox boo xëyee suba, ndox mi ngay jëfandikoo mu yomb lool ci sa kanam, waaye ndox moom it dara ëpp ko solo, dafa yem ci sa bëgg. Fi ne tey bu qualité bi gënoon a diis comme diwu masalan, kenn du ko mën a jëfandikoo ci noonu. Te sa lépp ci la aju, moom dund gépp ci la aju. Boo ko ñàkkoon ñetti fan, sa yitte jëpp da nga koy def ci am ko kese lay jëm. Tey yëg gi nga am, sago si nga am, xel mi nga am ni Yàlla jox la ko, loolu xéewal la. Am na ñu ko Yàlla xañ, te mën na la ko xañ waxtu wu ne itam. Kàttan gii nga am ni nga xam ne ba muy dugg ci yow yëgoo ko, da nga nekk xale rek juddu mënoo dara, nga yëg ne yaa ngi am kàttan di màgg, kàttan gi yokk ba ni mu nekkee ci njobbaxtalu kàttan, noonu it lay wàññi ko waat di wàññi ko waat di wàññi ko waat ba nga xëy gis ne dellu nga ci ngone. Wax jii ngay wax ni masalan da nga yëg ne bëgg ngaa wax rek gis ne yaa ngi wax, waaye xéewalu wax nan ngay def ba wax fi ne xamuloo ko. Yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ni yu jege la. Fi mu ne nit ki nga xam ne dafa aajowoo wanag, dugg ci wanag wi faj aajoom, génne posen yi nekkoon ci biiram, loolu xéewal gënu ko rëy. Moo tax yonent bi daa digle ne bu ngeen ko defee na ngeen sant Yàlla, alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa aafani. Boo tiimee ndabul xéewal ba tey gis xéewal goo xam ni day mel ne lu yomb ci sa kanam, waaye ak a jafe ci aw nit. Xéewal googi li ci daje nam def ba agsi ci yow, maanaam mënoo ko xam, dara gën koy xéewal. Moo tax yonent bi daa wax ne bu ngeen xéewloo ba noppi na ngeen sant Yàlla, wax alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'ama wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa. Kon xéewal yooyu di ci xalaat, sëñ bi daa wax ne bokk na ci lii fànn yi nga xam ne ak mbir yi nga xam ne war nañ ci xalaat, te dalay yokk nga bëgg Yàlla. Su fekkee Yàlla moo lay taxawoo noonu, nga xam ne yow sa lépp mi ngi la ci taxaw, di la dimbali, di la jàppale ci lépp, kooku bu yàggee da nga koy bëgg. Waaye sëñ bi wax ne itam ne bokk na ci yi ñu war a xalaat, yi ñu war a jëfandikoo xalaat, mooy yoolub suñ borom bi, yool yi nga xam ne moom la Yàlla dig ak xéewal yam Yàlla dig, ya Yàlla dig ñi gëm ëllëg. Loolu dafa wax ne fu ñu war di xalaat la itam. Wal fikru fi thawaabihi lil muminin gadan yazidu ragbatan lil muslimin fi taatin lahu maa ijtihaadi wa daaka xayru nafi lil ibaadi. Yàlla suñ borom am na lu mu dig jaamam ñi nga xam ne ñoom la gërëm, mooy ñi gëm, te loolee mooy aljana. Aljana bërëb la boo xam ne suñ borom dafa wax ne boo fa duggee benn jafe-jafe dootoo ko am, dootoo wéradi, doo faatu, doo am benn jafe-jafe, sa dara du metti, amul sax aw tàngoor wala sedd bu metti, ci jàmm ngay ne te doo màggat, sa dara du metti ci saw yaram, te loo bëgg am ko, xéewal goo bëgg nekk ci na nga ko bëggee rek, te kenn du la yilif. Diine sax julli yeeg yi ñuy digle foofu amatu fa, kenn ku ne ci sa bànneexu bakkan ngay bëgg, da nga ca na nga ko bëggee rek noonu nga koy amee. Lahum ma yashaa'uuna fiiha wa ladayna mazid. Bërëb boobu ak xéewal yooyu jaam bi bu ci xalaat dana tax mu gën a yokk ak jaamam, dana tax mu gën a farlu ci lu baax, te xam ne foofee kat boo fa demut Yow day ñàkk nga loo xam ne mënoo ko dabooti. Waaye sëñ bi wax na itam ne di xalaat léeg-léeg ci mbugal mi Yàlla dig ëllëg ñi nga xam ne ñoo ko weddi. Wal fikru fi l iqaabi lil kuffaari fi nnaari yufdi l abda lisdijaari kama yazidu rahbatan wa man'a min al maasi nicma daaka nafa. Mooy Yàlla ñi nga xam ne ñoo koy moy féeteerlu, dig na leen ne ëllëg dana leen duma. Bërëb ba mu leen dig nag muy sawara, bërëb boobee ni ko yonente bi melale ëpp naa def benn seconde, waxuma laak di fa yàgg dara, seen saa rek ëpp na fa. Ndax bërëb boo xam ne lépp sawara la wuy tàkk, nga nekk ci biir te doo faatu te di yëg metit wi, loolu dara jëru ko, dara gënu ko doy waar. Sëñ bi wax ne loolu boo ci xalaat dana tax nga tiit, te dana tax mooy yu bare bari danga ko moytu. Nekk noonu sëñ bi wax na ne bokk na ci yi nga war a jëfloo xalaat itam mooy suturaal gi la Yàlla suturaal ci say ayib. Wal fikru fi sitri dunubina huna yazidu listixyaa minhu zamana kama yaziduna rajaa alxayri maunatan minhu bi xayri dayri bi xayri dayri. Dafa wax ne Yàlla suturaal gim la suturaal, ndax kenn ku ne ci nun xam nga ne yow li nga xam ci sa bopp bu ko nit ñi xamoon danañu la bàyyi te kenn du la sax jox loxo. Waaye Yàlla defal na la sutura soo xam ne rafetal na sa zahir, sa kaw, ba ñëpp rafet ci yow njortu, fonk la, jàpp ne sax yaa leen gën. Sutura soo si nag sëñ bi dafa wax ne léeg-léeg mat nay xalaat bu baax a baax a baax sutura si la Yàlla defar, ndax yow boo wéetee sa bopp di nga xam yaay kan moom, di nga xam yaay kan, di nga xam li nga nekke, li jëgut ci yow xam nga ko, sa xol bi yi ci bóof ci ay xeeti jàngoro yépp xam nga ko, donte nit ñi nag umpale nañ ko. Loolee nag sutura si la Yàlla defal ba kenn xamu ko ci àdduna, loolu sëñ bi daa wax ne mat nay xalaat, ndax dana tax nga rus sunu borom tabaraka wa taala, dana tax nga rus sunu borom tabaraka wa taala. Kon yooyu mooy yi ñuy xalaat. Sëñ bi ko tënk ci yeneen i bayit wax ne mooy fal tudimil fikrata yaa xamimi fi l ardi walsamaai wannujumi walchamsi walqamari wal asjaari walmaai wannaari wa fi l axjaari wa gayriha kalleyli wannahaari tanal yaqina alqalbi bil anwaari. Mooy yii mooy yi nga xam ne ci nga war di xalaat, mooy suuf si nga ne nga di ko settantal, di xool kaawteef yi fii ne ngir nga mën cee gëme sa borom tabaraka wa taala. Asamaan si noonu, biddiw yi noonu, jant bi noonu, weer wi noonu, ak garab yi, ak ndox mi, ak sawara wi ci kaw suuf, ak doj yi, ak guddeeg bëccëg. Yooyu la sëñ bi wax ne mooy yi nga xam ne jullit bi da cee war di jëfloo xalaatam. Bu ko defee dana ko jural yaqiinul qalbi, dana am yaqiin, dana am leeru xol itam. Foofu am na loo xam ne sëñ bi tuddaaliwu ko ci yi war a xalaat, waaye man jàpp naa ne mënees na caa jëfandikoo xalaat, te mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam. Murit boo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, léeg-léeg war naa mën a jëfloo xalaat ci jëmmi sëriñ bi, te loolu am na njariñ itam, am na meññet mu ci am. Jëmm joo xam ni jëfam yépp ak li mu sottal ci kaw suuf moom xel mënta jàpp ne xaj na ci dund, loolu bërëbu xalaat a ngi noonu. Dëgër gi mu dëgër ci ngëmam ak ay pas-pasam ba nangu cee dellu ginnaaw ak lu mën a xew ak luñ ko mën a teg, loolu it lu mat a xalaat la. Rëcc gi mu sax di rëcc waxtu wu ne ci saa yuñ ko bëggee faat bakkanam, nga xam ne tey lu ne teg nañ ko ngir faat bakkanam, te waxtu ne muy rëcc, loolu it lu yéemu la ci sëriñ bi, lu mat a jëf loo xalaat la itam. Li mu bind itam nga xam ne bariwaay bi boo ko xayma woon ci koo xam ne bind kese lay def, day mel ne da ngay jàpp ne sax xëy na xawta xaj mën a xaj ci dund. Loolu it bërëbu xalaat la, te loolu yëkkut yeneen wàll yi, lu mel ne lim daa julli. Boo ñëwoon ci julli da nga jàpp ne julli kese la daa def. Boo ñëwee ci koor nga yaakaar ne woor rek moo doon liggéeyam. Boo ñëwee ci jàngale nga yaakaar ne jàngale kese la doon def. Boo ñëwee ci jàng Alxuraan nga yaakaar ne jàng Alxuraan kese la doon def. Faj aajo nit ñi ak jëflante ak nit ñi ak wax ak nit ñi ak dimbali leen ak jubbanti leen, loolu da nga yaakaar ne loolu rek fànn googu rek ci la dem. Yooyu yi noonu yi ay bërëb bi Ay fànn la yoo xam ne, ay wàll la yoo xam ne mas na ci jëfloo xalaat. Rawatina nag xam-xamam bu yaatu bi nga xam ne moom képp ku jonjoo mbindam, rawatina mbindi xam-xam yi, gis delluwaay yu bari yi nga xam ne moom la ci ak fa muy tuxale fépp, loola ci jamono joojee bokk ak it nan la ko doomu aadama mën a dajale ci xam-xam bu rëy boobu. Loolu ba tey bërëbu xalaat la. Taxaw gim taxaw nag ci kanam tubaab yi nga xam ne ñoo doon tooñ te ñëwoon nangoon bëggoon a yëlif réew mi ci kaw doole, taxaw gim taxaw ci seen kanam ba lañ bëggoon ci réew mi amewuñ ko nañ ko bëggee woon, loolu ba tey mas na ci xalaat. Fànn yooyu yépp nag ay fànn yu yéeme la ci sëriñ bi yoo xam ni nit ki bu ci xalaat lam koy jural ñaar lay doon. Li ci gën a gàtt rek ci lim koy jural mooy mu xam ni sëriñ bi diine ji mu ne moo wér. Loolu lay tekki, ndax diine yi bari na, diine yi mat na junniy diine ci kaw suuf. Ñu bari dañuy nattable ban moo wér ak ban moo wér, waaye sëriñ bi boo ci jëfandikoo sa xalaat lam lay jural mooy diine jim ne moo wér. Ñaareel ba itam lim def lépp ngëm moo ko ko may, ngëm moo ko lal, ngëm gu dëgër moo ko lal, moo ko may pas-pas booboog pëstéef booboog yitte ju kawe jooju. Da nga ci xame kon ne ngëm ba léegi fa mu nekkoon ma nga fa. Ngëm moom mi ngi mel ne nga wëre di dem ca docteur ba mu bindal la garab, garab googee boo ko jëfandikoo ci ngay boo ko jëfandikoo ba noppi ci nga doo gis jeexit yi. Boo si boroo ñu bindal la garab, soo ko jëfandikoo ba noppi ci nga gis sa yaram tàmbalee sedd, nga gis jeexiti garab bi, waaye feeg jëfandikoo woo ko doo gisagun jeexit jooju. Ngëm doon la demee, feeg ngëmoo ba noppi jeexiti ngëm du feeñ ci yow. Te ngëm moom lu ne mën na koo taawu, jeexit yi ci ne Yàlla rek moo ko xam. Ñu ñëw nag ci yi nga xam ne sëñ bi daa wax ne kenn waru ci xalaat. La ci jëkk mooy jëmmi suñ borom ji tabaraka wa taala. Sëñ bi dafa wax ne wal tukthiril fikrata fil xalaa'iqi baada taallumika laa fil xaaliqi. Na nga bari la xalaat lool ci mbindeef yi sa kem kàttan, waaye nag bul xalaat ci jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala. Lu tax mooy li ma waxoon léegi rek, mooy doomu aadama yi ñi ngi mel ne ni ma ko misaale, njugub bëccëg bi mënula gis leerug jant bi, ba tax na day làqatu bëccëg gi, guddi gi lay génn di xool des yiti leerug jant bi, ndax leer gi weer wi am ci leerug jant ba la bàyyi ko, ak leer yi mu fi gis yépp ci leerug jant bi la bàyyi ko. Des yiti leer yooyu nag la mën a teg bët xëy na. Foofu nag lépp ci nit ñi noonu lañ mel ci jëmmi suñ borom ji. Buñ ci jéemee xalaat rek dañuy gëlëm, duñ dem, seeni bët day yàqu, seen bëti xol mooy yàqu, ndax dañ du xam fan la ñuy jaar. Nit Yàlla yi gën a mag nag siddiquun yi ñoom mën nañ caa xalaat, waaye dañuy wax ne ñu ngi mel ne doomu aadama, moom bëccëg bi mën naa xool jant bi, waaye bu yàggee mu yàqi bëtam, léeg-léeg rek teg rek ndànk teggi, wala mu xool nag ci ndox moo xam ni jant bi da cee tàmpe, mu gis jant bi ci biir ci ndox mi jaare ko ci kii bi. Loolu mooy jëmmi suñu borom, jëfam yi nga xam da koy tegtale, loolu mënees na cee xalaat, waaye jëmmam ji moom day jur alxayratu wa dëhshatu wal wattiraabul aqli, loolu day jur ci ki nga xam ne moo ci xalaat. Moo tax melo yi suñu borom yi ci ngay xalaat, melo yi itam jëf yi lañ bëgg a wax, jëf yi nga xam ne melo yi ñoo ko jur ci ngay jëfloo sa xalaat. Xam ngeen ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak amam ci mbindeefam yi lañ koy tegtaloo. Loolu ci bu ñuy jàngalee tawxiid mooy li am manhaju dalalatul iltizam. Léeg-léeg am na mbir yu bari yoo xam ne yow ci sa dund da nga ko jàpp, te li tax nga jàpp ko ay yeneen mbir a tax. Ci misaal, boo déggee nit koo xam ne dafay onk, saxal ne dem ci ne kii dafa wéradi, te noonu la demee itam. Soo nekkoon ci lëndëm gi dégg kàddu gu wax, da ngay xam ne nit wala mbindeef moo yëngu foofee, te loolu gisoo mbindeef ma, waaye jàpp nga ne mbindeef ma ma nga fa. Tey bu ñu la waxoon ne dëkk bi, maanaam boo duggee ci dëkk gis lépp di ay jàkka, da nga xam ne dëkk bi ay jullit lañ. Bu la kenn woon nag waa dëkk bi yépp duñu ay jullit, ay nasaraan lañ, doo ko mën a gëm, ndax ay jàkka rek nga fi gis.
Muy dem rek. Bari na yoo xam ne lu mel ne tey boo gisee nit ku sew sew goo xam ni tuutaay boo xam ni dem na dayoo, sa xel ne dem ci ne kii dafa wéradi, te gisoo wéradi ga. Masalan boo gisoon nit koo xam ne mi ngi jeeng jeeng yi ci digg mbedd mi, da nga jàpp ne kii dafa naan lu ko màndal, te doonte gisoo lam naan, fekk ba mu koy naan itam. Loolu ñuy wax dalaalatul iltisaam. Loolu yi nag ci lañuy tegtaloo ci sunu borom tabaaraka wa taala, mooy mbindeefam yi nga xam ne ñépp xam nañ ne fi ne ni, rawatina borom xam-xam yépp maase nañ ci ne adduna bii nii ak li am, am na fu mu tàmbalee, am na jamono yoo xam ne dara amut. Xel nag nangu wut ne dara dara amut, mu jekki-jekki am lu am te amut ku ci soppandiku. Loolu dañoo wax ne xel nangu ko. Mbir moo xam ne day dox ci yoon ba mu yàgg mu soppi ko dem ci weneen yoon te kenn jeexitalu ci, loolu xel nangu ko. Borom xam-xam yi dañ ko misaal ci balance boo bu fekkee ne dañoo yemoo, ñu jekkee bee sut bee ëpp doole bii te dara soppaxndiku ci, dara tegu ci, dara jeexitalu ci, loolu xel nangu ko. Kon dara amutoon, jekkee am lu am, am na ku ko amal. Loolu mooy gàttalu, te loolu am na xam-xam bu ñu koy jàngee boo xam ne mooy xam-xamu tawxiid. Te du lépp loo gisul rek amul. Borom xam-xam yi saxal nañ ne am na leer yi ngay gis ci guddi gi, am na ci leer goo xam ni biddiw yoo ko yabal yam bàyyi ko ci ñoom faatu nañ bu yàgg, leer gi door a agsi ci noonu. Am na ci biddiw yoo xam ne bañ yabalee seen leer ak yàgg na te ak seegut, maa leer gi ak seegut ci nun. Nga xam ne yu baree bari ci dund gi boo seetloo yu am lay doon te nun gisuñu ko, wala boog ba maanaam bàyyiwuñ ko xel. Loolu mën nañ ci yem foofu. Lu mel ne sëñ bi itam wax na ne ak ñàkk, bu la Yàlla nattoo ak ñàkk, bul xalaat ci ñàkk gi nga ñàkk alal, alali àdduna. Wala takun da fikratin fi faqrika fa tukthir l hamma idan wa ghammaka. Bu la Yàlla nattoo ak ñàkk, bul jël sa yitte jépp def ko ci xalaat ñàkk gi nga ñàkk ak lu tax ma ñàkk ak lu tax Yàlla xañ ma lii. Jàppal ne loolu day li gën rek, ndax adduna lépp ab nattu la. Wa nabluukum bi sharri wal xayri. Ki am ab nattu ci la ne, ki ñàkkit ab nattu ci la ne, lépp nattu la. Te nattu am sax moo gën a metti nattu ñàkk, ndax ki am alal jël lu mu bari bari, bis sunu borom dana ko taxawal laaj ko dërëm bu ci ne fu mu jóge ak nu mu ko fa jëlee, fu mu ko dugal ak nu mu ko fa dugale. Xisaab bu metti boobu nag mën na caa fekk bañ a fekk xëy na ki ñàkk. Kon sëñ bi daa wax ne yow bu la Yàlla nattoo ñàkk, di xalaat ci ñàkk gi nga ñàkk, loolu bul ko def, loolu des ci xalaat. Bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daa wax ne kenn du ci xalaat it mooy tooñ guñ la tooñ. Aw zulmi shaxsin zalimin fa tuksira baynakuma xeqdan wa gaydan fasbira. Nit bu la tooñee tooñ gu metti, boo wëyee rek di ci xalaat, da lay jural nga soxore ko, wala nga añaane ko, wala nga mere ko. Te loolu sëñ bi Jaxate wax ne murid dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer ku koy def du ngeen jib murid. Loolu sëñ bi Jaxate waxoon bu yàgg-yàgg. Sëñ bi wax ne itam ne bokk na ci yi nga xam ne kenn waru cee xalaat mooy ay mébét yu bari ak dund gu yàgg ak jàpp ne yow da nga fi sax. Wala tudim fikraka fi tuuli al umr fa tatluba al jam'a wa dalika yadur li annahu yudayiu al umra kama yusawifu al mutia indahu ntama. Soo yaakaar ne da nga fi sax di xalaat rek di teg lu ne nga bëgg koo def ci sa dund, loolu sëñ bi daa wax ne yooyu kenn waru ci xalaat jëme, yooyu bul ci xalaat mukk, xalaatal ci sëñ bi ñu ko ne wax rek. Xalaat yi nag fi ñu koy jeexale mooy dafay wuute. Léeg-léeg nit ki dana tàmbale ci mbir xalaat ca mu jox ko lii, kii xalaat ca mu jox ko leneen. Moo tax sunu borom indil ñu nattuwaay boo xam ni ci ngay xamee sa xalaat jub na wala jubut, te mooy sariya. Moo tax sunu borom ci alxuraan nit doomu aadama sawaab lay wax, lu jub, lu jub. Yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu safan laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahmanu wa qaala sawaaban. Doomu aadama li muy def lépp ak li muy wax lu jub la. Suñ borom nag moo xam dëgg moom, dëgg moom suñ borom rek moo ko xam. Qawluhu alxaq wa lahu lmulk wallahu yaqulu alxaq. Suñ borom rek moo jago, moo xam dëgg mooy mbir ma nam demee dëgg dëgg rek. Loolu Yàlla kese moo ko jago ak gaayam yam ko xamal. Moo tax nag ginnaaw nag doomu aadama mënta xam jëmmi dëgg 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 dëgg, suñu borom indil ko nattuwaay muy sariya alquran, nga xam ne xalaat yi nga am da nga ko ciy natt. Su dëppoog moom nga xam ne sa xalaat baax na, su dëppuwut ak moom nga xam ne sa xalaat baaxut.
Wassamaa rafaaha wa wadaa almizan alla tatgaw fi lmizan qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubinun yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subul salaam. Muy dem ay yu bare bari loolu lay tegtale. Te itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa wax ne xolub doomu aadama ñaari ko seq, malaayka moo xam da ci sotti ak seytaane soo xam da ci sotti. Sa xel yi ciy toq ci ay xalaat, yenn yi malaaka moo ko ci sotti, yenn yi seytaane moo ko ci sotti. Seytaane nag mën na laa indil xalaat boo xam day nuru lu jub ci yow, te loola boo ko nattee ci Alxuraan rek da nga xam jub na wala jubut. Moo tax sariya mooy nattukaay bi nga xam ne lépp ci leen natt. Bu la Yàlla defalee ngay kuy jaamu Yàlla masalan, di gis léeg-léeg ay gént ak yëf, lépp dee ko natt rek ci Alxuraan. Loo gis daal xoolal lam lay jural, bu dee lu baax lu dëppoog li Yàlla gërëm, xamal ne loolee lu jógee fa suñu borom la. Bu dee sawaan ba, xamal ne jógewul fa suñu borom. Nu dikk kon ci meññet yi, lan la xalaat di jur? Xalaat li muy jur mooy ay xam-xam ak ay axwaal, ay xaal. Xaal mooy melo ak tolluwaay ak jëf nag. Xam ngeen ne nit ki bu xamee xolam faaw mu soppiku, bëgg a jëfe lam xam, loolu mooy xaal bi. Loolu nag mooy indi cër yi jëf ko, te loolu boo mu tudd jëf. Loolu mooy gàttal gi. Kon dañuy wax ne fàttaliku ak jéem a xalaat, jëfloo xalaat, loolu moo jiitu. Li xalaat bi jur nag mooy xam-xam bi. Xam-xam boobee mooy soppi xol bi, dugal ca xaalu nga bëgg a jëf ko. Boo ko bëggee jëf nag, jëf gi nga koy jëf, cër yi jëmmal gi nga koy jëmmal, loolu mooy jëf gi. Kon ñeenti étape yooyu ci lay jaar. Sëñ bi wax nag ne xalaat li muy jur, la ci jiitu mooy al yaqin. Yaqin la lay jural. Yaxsulu bil fikri min al yaqini fi saatin waxidatin fi ddiini ma laysa yaxsulu lahu walaw abad jamia dahrihi bi gayrihi abad, fa yatayassaru lahu, fa yatayassaru alayhi diinu kama bihi nassa fatal makinu, fatal fatinu bopp. Sëñ bi dafa wax ne wenn waxtu woo toog jëfandikoo sa xel ci màggug suñ borom gi ak ci sa borom, ci sa borom ak ci sa jëmm itam, ni ma ko waxee léegi rek, xalaat sa bopp, xalaat dund gii ma ne lan laa jëfagul, ndax lii ma ne nii mooy dëgg gi, moo dëppoog li sëriñ bi bëgg te Yàlla gërëm ko, wala boog ci leneen laa ne. Yooyu yëpp ay xalaat la. Xalaat boobu nag sëriñ bi da wax ne nga def ko wenn waxtu, di nga ci amee loo xam ni mënoon ngaa jaamu Yàlla sa dund gépp te doo ko ca am. Moo tax yaqiin googu ak pas-pas bu wér ji ak pëstéef ak pas-pas bi nga ci jëlee, sëñ bi daa wax ne loolu mënoo koo amee daanaka ci dund gépp boo ko doon wéy rek te xalaatoo. Sëñ bi sax wax ne itam ne cosaanu dëddu la koy ji ci xol, la koy ji ci xol xalaat lay doon. Waalam bi anna asla zuhdin wa wara taahudu alqalbi bi ixraaji albidaa, id fikratu lfata turihi alxasanat xasanaat mustabsiran kama turihi alsayiat. Sëñ bi wax na ne itam képp koo xam ne bëgg na lu baax te bëgg la gën a kawe fa suñ borom, faw mu jëfandikoo xalaatam. Wa hiya naatu kulli taalibil ula min rabbina arrahmani jalla wa ala. Leeral na itam ñenn ñu ne fa ñuy xalaate ak seen meññet mooy fa leen la leen xalaat bay jural. Wax na ne ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna, ñoom ci jeexuk àdduna gi lañuy gën a xalaate. Wa fikratu zuhaadi fi fanaa'i duniyaahumu wa qillati alwafaa'i li taalibiha tujibu zdiyaada nashaatihim wa zuhdihim rashada. Mooy ñi nga xam ne dañoo gën a jëm ci dëddu, la tax ñu jëm ca mooy seen xalaat ci àdduna, ñàkk solo àdduna ci li ñuy gën di xalaat, ak jeex gi mu nar a jeex, ak it ñi ko yanu woon, ñi nga xam ne dañoo defoon àdduna muy kër fa mujjeeg ñoom, yooyu ca la ñuy xalaat, mu jural leen àdduna soof ci ñoom, du leen safati dara, ñu dëddu ko nag. Seen xalaat yépp ci loolu lay jëm. Mbir mu ñëw dañ cay gisee ñàkk solo àdduna. Sëñ bi wax ne itam ñi nga xam ne dañoo bari, dañuy ay jaamukat Yàlla, nga xam ne toujours dañuy waxtu wu ne dañuy jaamu Yàlla, def ay jaamu Yàlla yu bari, ay jullee ki woor ak yu demee noonu, ñooñu li cëpp seeni xalaat mi ngi gën a jëm ci tuyaaba ak li suñ borom di fayee ñi koy jaamu. Loolu moo tax ñu gën a jëm foofu. Ndax bu fekkee da ngay xalaat ci suñu borom Li muy faye gaañi ba ci sax yu sew sewaan yi, léeg-léeg nga gis ñaan goo xam ne ñoo ne ñaan gi boo ko defee di nga am nangam, nga jël ñaan nga. Loolu mooy ubbaat yi. Ubbaat yi foofu la ñuy xalaate, mooy tuyaaba yeeg yi Yàlla di fay gaañi ak mbir mu ne lañ cey fayee, loolu moo leen di yitteel. Loolu nag mooy yokk seen cawarte ci jaamu Yàlla yi. Moo tax mbir mu ne dañu bëgg a xam njariñ la. Waaye aarifuuna billahi nag, ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla, ñoom seen xalaat yépp ci xéewali suñu borom yi lañ koy jëmee. Wa fikratul aarifi fi l alaayi wa nuamaai fatiri samaai taziduhu mahabbatan lil xaqi subhanahu rabban li kulli xalqi. Ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla dëgg-dëgg, ñoom xéewali suñu borom yi ci la ñuy gën a jëme seenu xalaat. Loolu da leen di yokk bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ndax dañuy gis ne ñoom am gi nga am rek mooy xéewal gi njëkk, te mënoon ngaa bañ a am di mënoon ngaa bañ a am. Am gi nga am nag mooy xéewal gi njëkk. Bi nga amee ba léegi nag, bi nga juddoo ba léegi, Yàlla boole la ak sa wayjur wu jigéen masalan, mu bëgg la bëgg koo xam ni yaa ko gënal boppam, te bëgg googu Yàllaa ko def ci sa wayjur wu jigéen, mu di la toppatoo. Te boo juddu woon te kenn bëggewu la ni la sa yaay bëggee, mën ngaa faatu moom, da ngay faatu sax nag. Yàlla boole la ak jëmm joo xam ne dana bëgg nga gënal ko boppam, mu di la toppatoo ba nga màgg. Ba màggee sax bu la neexee nga jaar ci weneen yoon. Ba nga màggee itam Yàlla dina defal ay tawfeex yu baree bari. Kenn ku ne ci noonu mën na ko seetlu ci dundam, xéewal yi ko Yàlla defal, tawfeex yi muy am, mbir yoo xam ni wóor na ko ne bu doon pexey boppam kese du ca mën a àgg. Loolu nit ki bu koy xalaat da koy jural mu bëgg Yàlla bëgg gu tar nag mooy judd ci xolam, te loolee mooy mbir ma. Moo tax sëñ bi daa wax ne ñoom ñi xam Yàlla meññet seen meññet dëgg-dëgg mi ñuy watte ci garabu xalaat mooy àgg ca Yàlla, sës ci sunu borom, jege sunu borom tabaraka wa taala. Samratuha li saaxibil irfaani wusuluhu li xadrati rahmaani. Ñu jeexal nag kon ci sëriñ bi diggam ak xalaat ak ni mu ko doon diglee. Xam nga ne Sëriñ Tuubaa ku fonk xalaat la woon. Li weesu rek mënees na ko cee xame. Daana ko digle itam, digal na ko taalibe yépp ci dénkaan yu bari yu mu dénkaane da nga ko ci fekk. Tàmbale ko ca Masaalikul Jinaan, wax na ne fa adimi nadara fi miraati fikrin maa al xalwati fi l awqaati. Na nga sax di xool ci seetub xalaat, xalaat def ko seetu boo xam ne ci ngay xoole sa bopp, xool yaay kan, ci lan nga ne, ndax lii nga ne bëgg nga dee fekk la ci, ndax li weesu jag na, ndax fi ne yaa ngi tuub dellu ci suñu borom wala da nga topp sa bànneex. Loolu yi moo tax sëñ bi ne jëlal xalaat nga def ko seetu di ci xool sa bopp. Yabin laka alxaqu hunaka yaa xalil li annahu sababu iqaanil xalil. Soo ko defee rek dëgg dana feeñ, da nga gis dëgg, da nga xam yow ci loo ne. Sëñ bi dana wax ne bul yem ci loolu, dee ko boole ak di wéet léeg-léeg, ndax biir nit ñi léeg-léeg doo ci mën a xalaat. Nit Yàlla yi dëgg-dëgg ñoo mën a nekk ci biir nit ñi, seen xel di xalaat, di gis suñ borom ci lépp. Waaye koo xam ni day doog a sóobu wala sunu classe gi murit bu ndaw mënul loolu. Moo tax sëñ bi wax ne wa laazimil uslata wa tafakkura, na ngay wéet léeg-léeg di xalaat, wa dikra wa salaata wa tadabbura. Ndax boo toogee rek bëgg a xalaat, sa xel mën naa dem ci yeneen. Moo tax mën nga toog di tudd Yàlla, di jàng xasida, wala ngay jàng alquran, wala ngay def salaatu ala nabi gooman, wala laa ilaha illallah, wala astaghfirullah. Loolu ci xalaat lay dugg, ndax buntu xalaat la, ak julli ak seetantal yu demee noonu. Suñu wax ne waxtu moom bul ci neenal benn. Laa tuhm wa man ahmala al awqaata fi gayri taatin fa sawfa yulaaqi llaha fastaamilu fikra. Koo xam ni neenal na benn waxtu de, bis dana ñëw mu dajeeg boroomam subhanahu wa taala. Moo tax dee leen jëfandikoo si ay xalaat ci waxtu yi nga nar a neenal, dee leen ci jëfloo seen xel, ci xalaat ci seen bopp ak li leen wër ak mbindee fi suñ borom yi ak yi ma njëkkoon a wax yépp rek. Sëñ bi danaa wax ne jihaadu nafsi, bu ñu koy wax jihaadul akbar, jihaad ji gën a rëy mooy jihaadu xol. Daal ne xol, xam ngeen nan lay jihaade? Mooy nga fexe ba xalaat yu bon yépp bañ caaroot, di bañ a xalaat ci mboolem loo xam ne day yàq xol wala lu baaxut.
Ak ñaaw njort yooyu yëpp nga fexe ba génne ko ci xol, nga xam du ca toq. Loolu soo fexe ba def ko rek, xamal ne yow yaa ngi ci al jihaadul akbar. Ndax bu boobaa sa xol lu baax moo koy dëkke, te bu waa dana mujj làmmiñ wi da koy wax moom lu baax loolu, cër yi di ko jëf. Waaw, loolu sëñ bi wax. Sëñ bi daana wax ne na ngeen xam ne gis bi nga xam ne moom la bët am, moom la xol am. Xol day gis, xol day gis ni bët yii di gisee. Xol moom malakut lay gis, bët nag mulku lay gis, mooy aalam bi nga xam ne moom monde matériel bi nga xam ne mënees na ca teg la teg man làmb daj ko, xool gis ko. Waaye xol nag mooy gis adduna ya nga xam ne mooy adduna yi pays suñu borom ya tabaraka wa taala. Daa di wax nag ne xam leen ne xol day fattu, day tilim, di wànnent, di gumba. Ni muy tilimee mooy ngay xalaat ci loo xam ne amalu la njariñ, loolu xam ne yaa ngi koy tilimal, yaa ngi koy fatt itam. Soo dee xalaat nag ci loo xam ne dañ koo sib ci diine, jàppal ne sa xol yaa ngi koy jural wànnent. Soo dee xalaat nag ci loo xam ne lu xaraam la moom, loolu mooy rey xol, mooy gumbaal xol. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon da ngay fexe ba sa xol bu mu xalaat mukk ci lu amul njariñ ak lu la amalul njariñ. Su ci naree jëm rek génne ko ca, ndax loolu moo lay jural, dégg nga, ak pat. Su dee xalaat ci luñ sib, xamal ne loolu wànnent la jur ci xol. Nit nga xam ne bët yi day wànnent, gumba nag ni muy amee ci bët yi noonu lay amee ci xol, te la ko cay jur mooy xalaat ci loo xam ne lu xaraam la. Sëñ Tuubaa dana wax ne saa yoo xalaatee lu aju ci suñ borom, bu ñu waxee xalaat ci suñ borom nag, li fekk sa xel mi ngi dem ci yonante bi wala muy dem ci mbirum lislaam wala mbirum sëñ bi, xamal ne yaa ngi ci xalaat ci suñ borom ba tey. Sëñ bi wax ne nit ki bu xalaatee lu aju ci suñ borom, leer day bàyyi ko fa suñ borom tàbbi ci xolam, tasaaroo nag ci biir xol bi, daal di dem nag ba ca làmmiñ wa, leer googee feeñ ci làmmiñ wi, buy wax baat yooyu leer gi feeñ gi, buy jëfit cër yi itam leer googu da ci feeñ, leeru jëf xalaat boobu. Moo tax xalaat am solo lool. Waaw, moo tax sëñ bi dana wax ne seen xol na ngeen ko wooral, na woor, xol bu woor. Xol bu ni muy woore mooy day bàyyee xalaat ci lépp loo xam ne lu xaraam la, bu mu xalaat ci lenn lu ñu sib, bu mu xalaat lenn loo xam ne amul njariñ sax bu mu ci xalaat. Dana wax itam ne xikma day xawe ko fa pays suñ borom ya, di dal ci xoli gaa yi nga xam ne dañoo am xol yu gëm te laab te set. Waaye bu fi fekkee dara lu tilim day dëpp. Su fekkee ne gis na xol bi nag dara tilim tilim nekku ci, mu toog. Su fi yàggee te benn tilim tilim fekk ko fi, mu sax defar xol bi nag. Na mu koy defaree mooy mi mel ne kër rek, da koy defar ba mu jekk. Na mu koy defaree mooy dafay dëkkal tawxiid, dëkkal fa niyatul xayri, mooy yéene ñëpp aw yiw. Daal di leeral nag lan mooy tawxiid, ne tawxiid de mooy mboolem manque-manque yi nga génne ko ci sa xol, ndax Yàlla manque-manque yooyu jegewu ko fenn, ci sa xol la ne. Mooy kiiraay gi dox nga diggante nga gis màggug suñu borom gi tabaaraka wa taala. Boo ko dindee rek janloog màggug suñu borom gi tabaaraka wa taala. Daal ne niyatul xayri rek nan lañ ko defee, mooy yéene yiw, mooy da nga yéene yiw ñi baax, yéene ko ña baaxul itam. Soo ko yéenee ñi baax ñu fay la aw yiw, mooy in ahsantum ahsantum li anfusikum hal jazaau l ihsaani illa l ihsaan. Soo ne yéenee yiw ñi nga xam ne baaxuñu itam, aw yiw rek ngay am, ndax yiw woo bu demee du am fu mu dëkk ca jëmm jooje, day dellusiwaat ci yow. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Sëñ bi teg ca ne loolu moo tax ñu naan wenn waxtu woo toog di xalaat moo gën jaamu Yàlla ak at, ndax xalaat yooyu day raxas xol bi, def ci leer goo xam ni da koy jéggi dem ca làmmiñ wa, defar ko, dëkkal ca tudd Yàlla. Su yàggee mu dëkkal ca ba tey wax lu baax ak waxu yiw. Su làmmiñ wi jagee day mujj saa yu jaam bi ne yaa rabbi ñaan dara, suñu borom ne ko yow sama jaam bi, yow mi nga xam ne lu baax rek laa lay jox, li Yàlla ci yow rek laa lay jox, loo bëgg ma defal la ko. Sëñ bi wax ne du yem foofu, leer googu day dem ba dem ci cër yi.
Moom it defar ko, dëkkal ca waajib, dëkkal ko ci waajib ak mandóob ak al mubaax al muslih, mooy li war ak li ñu sopp ak li nga xam ne dagan na te di la jariñ. Loolee nag bu ca saxee day mujj lépp nit ki nekk tataloo xam ni seytaane du ko mën a bëtt fenn, dara lu di yàq du ko mën a bëtt fenn. Loolu moo tax suñu Borom wax ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, wax ko Iblis. Saa yoo xamee ne nag xol bi mi ngi xalaat ci lu dul tawxiid ak lu dul yéene yiw, nga xam ne mi ngi ci li suñu Borom tudde xururu dunya, mi ngi ci. Làmmiñ wi itam bu fekkee ne mi ngi wax te waxu yiw nekkul ci wax aw yiw, mi ngi nekk ci xururu dunya ba tey. Cër yi noonu itam daal koy jeexale fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Daal di wax ne topp ndigal day mooy joxe ak pal, mooy tax nga mooy maye ak pal, waaye moytu itam mooy tax duñ la folli, moytu tere yi mooy tax duñ la folli. Te képp koo xam ne mi ngi wuti Yàlla na xam ne maa ngi ànd ak moom, loolu sëñ bi wax. Képp koo xam ne nag mi ngi wuti, mi ngi nu wut si te nekk ci caaxaan, na xam ne maa ngi moom sequnu dara, sequnu dara. Fa man tawajjaha ilayna bil xaqi raafaqnaahu wa man tawajjaha ilayna bil baatili xaalafnaahu. Képp ku nu wut si te ànd ak te nekk ci dëgg, nu ànd ak moom. Képp ku nu wut si te nekk ci caaxaan, na xam ne sequnu dara. Kon loolu mooy gàttalu yi sëriñ bi daa dénkaane. Sëriñ bi itam wax na moom li ko xalaat jural, wax na ja lu bare bare bare. Sëriñ bi wax na ne moom xalaatam yépp génnut suñu borom tabaaraka wa taala. Wax na ne fikri wa qawli wa amali ila albaari dikran wa shukran bi iqbaali wa idbaari. Sama xalaat yépp ak sama wax jëpp ak sama jëf yépp ci sunu borom rek ci la jëm, génn ko, ci tudd ko ak sant ko kese rek, ci anam yépp, ci waxtu wu ne itam. Wax na ne itam ne wajjahtu lil haadi al alimi aqli wa fikrati wa huwa yuniiru naqli. Dama jëmale sama xalaat yépp ak sama xam-xam bépp ca sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax lahu tafakkuri wa sumti wa nadar wa li siwa aqliya saaqa ma xadar. Moo tax nag sëñ bi wax ne bi ma jëmalee sama xalaat yépp ci sunu borom, moo tax sunu borom jubbanti samay xel, samay xalaat, jubal ko. Hada lisaani wa hada tafakkuri man qalami jaala fawqa askari. Wax ne sunu borom daa mujj jubal sama xalaat yépp, jubal sama làmmiñ, ba tax na sama xalima moo kawe armée, ay soldaar yu bare bare yu ànd di armée, ne xalima ma ko kawe. Si mi sax danaa wax ne xalaatam day màbb ab armée, armée bi gën a rëy, soldaar sa bari ca ak seeni ngànnaay, ab xalaatam, ay xalaatam day màbb armée yooyu yépp. Naajaaniyal waasiu fi tafakkuri wa fikri hazimatun li askari. Wax na sax ne gàccal na ab armée, ay soldaar. Wax ne sax itam ne Iblis day daw samay xalaat. Saaqa lainu li siwa daati alxafid yafirru min tafakkuri maa allafid. Iblis day daw samay xalaat. Sëñ bi sax wax na ne su ma toogee di xalaat rek ci Yàlla ak ci jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ak ci yonente bi, Iblis day jooy ngir amu mettit. Ida qaratu aw jara tafakkuri farra lainu baiyan li fikri. Dafa ne Iblis dafa ragal samay xalaat, jëfloo gi may jëfloo samay xalaat ak la cay juddoo, Iblis da koo ragal ndax da koy lakk. Suñu borom coom moo ko ci tiital. Yu xawifu lbaaqi al Ali min fikri iblisa ka taxwifi yowm al askari. Dafa ne man samay xalaat, benn bu ci ne ci samay xalaat moo raw, waxuma la genn kënu, waaye soldaar sépp buñ maasee ab armée ci boppam moo ko raw ci Iblis na mu koy def. Moo tax moom mu ragal ma ragal samay xalaat. Mata qaraatu aw amaltu fikari surtout la daa iblisa fawqa al askari. Wax na ci yeneen yu bare bare. Wax na itam ne moom xalaat bokk na ci lim koy jural mooy bu toogee di xalaat mboolem kumpa yépp Kiiraay yi doxoon digganteem ak kumpa yépp, suñu borom da koy muri benn ci ginnaaw benn, di ko muri, di muri, di muri yépp, mu janloo kumpa yépp. Ida tafakkartu badat li guyabu wa man naxaw durriya turran xuyibu. Ida tafakkartu bada li man baham an alxufuli wantafa an il waham. Wax na ci lu bare bare bare, wax na ne noonu yi suñ borom ni mu leen tàggate, ni li tax Yàlla tàggatal ko noonu yépp mooy ci xalaatam rek ak i xalaat, jëfloo gu mu jëfloo xalaatam ci suñ borom tabaraka wa taala, ci la ko Yàlla déyaaleeg suñ borom ci ay xalaat. Maanaam xalaat moom mooy toog di settantal te amul, toog di settantal ci màggu suñ borom gi. Loolu yi ci la ko Yàlla tàggatale mbooleem noonu yépp, mbooleem ay xam-xam yu bari bari itam yoo xam ne romb na xel ci la ko amee. Naajaytuhu bi qalami wa fikri wa bihima li raada ahla sukri, allamani alalimu ma an ilfikar gaaba wa innahu xayaatiya shakar. Maa ngi jéglu bu baax a baax, di dogal ngant, di rafetluwaat bu baax a baax liggéeyu Muqaddimatul Xidma, nga xam ne ñoom ñooy sangi dayre yépp, ndax bërëb bi ñu ne di fi liggéeyal sëriñ bi te di ko taxawee taxawaay bu rafet, wuutu fi mboolem mbokki taalibe yépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla gën leen a dëgëral te dara bañ a gàllankoor seen liggéey ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon teewlu jële nañ ci ay njariñ yoo xam ne dinañ ko mën a jariñoo seen diirug dund. Ma wax fii ba déwén, waaye seen diirug dund. Ñoo ngi lay santaat bu baax te di la ñaanal sunu borom gën laa sàmm te dolli laa dëgëral ci barkeb sëriñ bi. Di fàttaliwaat ne moom mii kenn la ci ñi nga xam ne ñoo jiite Alwafa bu Daarul Muxti. Ñoom itam ku ne xam na seeni taxawaay ci weer wu tedd wi foofee ci pàkkub Sëriñ Tuubaa bee di Daarul Muxti. Waxtaan wi nag li mu làmboo bari na lool, waaye nga tënk ko ci anam goo xam ne yaakaar naa ne dina yomba dégg lool. Ci njëlbeen gi nga xamle lan mooy xalaat, xamle ne mooy jëfandikoo xel. Xalaat mooy nga jëfandikoo sam xel. Xel nag bu ko Yàlla joxee nit, dafa bëgg mu di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo. Nga xamle ne it xalaat mooy baabul anwaar wa miftaaxul ilm. Xalaat mooy buntub leer yi, waaye mooy caabi xam-xam. Moo tax dañuy wax ne al aqlu nicmatun ilahiya wa tafkir faridatun islamiya. Xel xéewaluk sun borom la, waaye di ca xalaat nag loolu farata la ci lislaam, farata la ci ab jullit muy xalaat. Kon ci biir waxtaan wi ba tey nga leeral ahamiya bi nga xam ne xalaat am na ko, muy solo si nga xam ne xalaat am na ko. Bokk na ci liy tegtale solaam mbaa liy wane solaam mooy sunu borom andi na ay ayatun quraaniya yu bare bari, sunu borom andi na ay aaya yu bare bari ci alquran di ca digle ñuy xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci am njàngaleem lu bare bari lu aju ci xalaat. Nga nettali ci xaddis boobu yi nga xam ne moo xewoon diggante Bilal ak sayidatuna Aïcha radiyallahu anha, ak la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ci aaya boobu di inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahar la ayatin li ulil albaab. Ba tey itam nga xamle majaalatul fikr, anam yi nga xam ne ci lan war a xalaat. Mu mel ni ñaari anam la, muy mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira. Waaye nag nga xamle ne xalaat bi aju ci mbirum àdduna moom taxut a jug waxtaan wi, waaye xalaat bi aju ci mbirum sunu borom nga tënk ko ci mbirum diine, mu mën a lënkaale mbirum àllaaxira wala ma mën a ëmbaale mbirum àllaaxira, moo ñu tax a jug ci waxtaan wi. Waaye xalaat boobu nag nga xam ne moo aju ci mbirum àdduna, buñ seetloo nit ñi nin joxee, maanaam nin yittewoo xalaatu mbirum àdduna boobu, bu fekkonte ne noonu lañ yittewoo xalaat mbirum sunu borom subhaanahu wa taala, kon lay léegi tey ñëpp doon ay aarif billah.
Ndax mbirum àdduna da ngay ñàkk dépasse rek, ñàkk dépasse rek, xanaa fanaane koo xalaat ba bët set. Da ngay ñàkk lu gën a néew ci àdduna, sa som bu tuuti ci àdduna rek mën na laa réer, nga fanaane koo xalaat, fanaane koo jooy teg. Da ngay ñàkk rek jigéen joo xam ne rek ci misaal am na lu doxoon sa diggante ak moom, nga ñàkk ko rek, jural la xalaat yoo xam ne mën naa xaw a yàq sa àdduna. Kon mu mel ni xalaat yooyu bu fekkonte ne dañ koo jëmale ci mbirum suñu borom, kon léegi tey ñun ñëpp ñu yegg ci Yàlla. Mbir yooyu nga xam ne nag ci lan war a xalaat, te mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane, sëriñ bi tënk ko ci Masaalikul Jinaan ci bunt boobu yi nga xam ne mooy faslun fil fikri. Nga xam ne loolu day wane fonk goo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko xalaat ak importance boo xam ne joxoon na ko ko, ndax moo waral mu jagleel ko ab bunt boo xam ne da ciy jàngale lan mooy xalaat, xalaat ak mbir yin war a xalaat, waaye itam meññit yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci xalaat goog yi. Sëriñ bi leeral ci lu bare bare bari ci ngëneelul xalaat, xam le ne xalaat benn waxtu, benn waxtu rek nga toog ko di xalaat sa digg ak sa boroom, di xalaat ci sa bopp, di xalaat ci mbir yi nga xam ne lu lay jariñ la, moo kawe jaamu Yàlla ak at. Wa axbaru bi fawqi dikri saa ibadata sanati, ibadata sanati lazim taa. Ba tey itam mu wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yaain. Nee na xalaat, di xalaat, nit ki di xalaat ci diggam ak boroomam, di xalaat ci yi nga xam ne moom lañ war a xalaat, te ñëw na ci léegi, dinañ ci ñëw ci tënk insha Allah. Loolu moo kawe jaamu Yàlla diiru jamonoom, jaamu Yàlla diiru jamono, xalaat yooyu moo ko ëpp solo, moo ko gën a kawe. Waaye ci tënk nga xam le ne yin war a xalaat, la ca war a jiitu mooy xalaat kiimaan yi nga xam ne moom la sunu boroom dëxëñ ci asamaan yi ak suuf yi. Nga leeral ci yu baree bari yoo xam ne bu ko nit ñi doon xalaat dina am lu mu dolli lu rëy ci seen pas-pasu imaan. Waaye itam nga xam le ne loolu itam sëriñ bi indi na ko ci faslun fil fikri ci Masaalikul Jinaan, xam le ne warees na caa xalaat, muy xalaat ci xéewali Yàlla yi, xéewal yi la Yàlla defal. Xam nga doomu aadama xéewal yi ko Yàlla defal dafa bari ba ni mu ko waxee bu ko doon lim sax mënu ko lim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yooyu nga xam ne du jeex, nga tudd ci yu bare bare bari, nga xam ne nelaw rek ci misaal, boo bëggoon a nelaw rek tëdd nelaw, loolu xéewal gu ko gën a rëy amut. Naka noonu boo bëggee wax jékki-jékki rek di wax, xéewal gu ko gën a rëy amut, ak yeneen ak yeneen ci xéewal Yàlla yu. Waaye xalaat ci yoolub sunu borom subhaanahu wa taala, yool bi nga xam ne moom la sunu borom dig ñi nga xam ne ñoo koy topp, lu mel ni aljanna, nga di ci xalaat ak xéewale ca nekk nga xam ne du jeex, lu la soob ma nga fa, lahum ma yashaa'uuna fiha, te it wala daynaa mazid, mazid, mazid googu moom toorkal la, nga xam ne mooy jàkkaarloog jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Kon loolu di ca xalaat dina la gën a sawarloo ci jaamu Yàlla ngir fexe dugg ca xéewal yooyu ëllëg. Waaye di xalaat ci mbugal mi nga xam ne moom la sunu borom dikk, moom la tëkkoo ñi nga xam ne ñoo koy moy, nga xam ne mooy sawara, annaaru waadaha allahu alladina kafaru wa bisa almasir. Sawara soosi nga xam ne moom la Yàlla tëkkoo ñi nga xam ne ñoo ko weddi ak ñi nga xam ne ñoo ko daan mooy, nga di ca xalaat, loolu dina tax nga di ko moytu, ngay moytu lu lay tax a dugg sawara. Ndax dugg sawara moom, wal iyaazu billah, minute ba gën a néew sax, jullit bi bu xamoon tàngaayu sawara ak mettiwaay ba, dina fexe ba di daw mboolem loo xam ne lu ko cay musal lay doon, lu ko cay muccal lay doon. Bokk na it ci nga xam ne warees na caa xalaat, te sëriñ bi indi ko ci biir waxtaan wi, xalaat ci sutura si nga xam ne moom la suñu borom defal. Loolu it lu ama am solo la. Xam ngeen ne nit saa yu wéeteeg boppam rek xam mooy kan, saa yu wéeteeg sa bopp xam yaay kan. Bëri na yoo xam ne Yàlla nga la ciy suturaal, bu ko feeñaloon rek nga weeru, bu ko feeñaloon rek sa adduna yàqu. Sutura soo si la Yàllay defal nag, nga di ko xalaat, loolu dina tax nga am kersa ci sa digg ak sa borom, am kersa yi du ko mooy, xam ne yaa ngi koy mooy saa yu nekk, waaye mi ngi lay suturaal. Kon sutura sun borom di ca xalaat lu ama am solo la. Ba tey itam ci majaalaatul fikr, anam yi nga xam ne warees na caa xalaat, wala anam yi nga xam ne warees na caa jëmee xalaat, nga lim ci yu bare bari yoo xam ne dañuy tënk rek. Waaye am na it mbir yoo xam ne léeg-léeg xalaatu nit di ca dem te wareesu caa xalaat, ndax dañuy tere ku ca xalaat, ndax xalaat ca lor la. Bokk na ci yooyu xalaat ci sa ñàkk. Bu fekkee ne da ngaa ñàkk, ngay xalaat ñàkk gi nga ñàkk, boo xëyee doo ndékki, Wala doo am loo ndékkee, doo am dépense, man daal ñàkk gi lu tax Yàlla teg ma ko. Loolu warul nga waroo ciy xalaat, waroo ciy xalaat, ndax ñàkk gi da ngay bàyyi xel ne am nattu la boo xam ne sun borom dala koo teg, te itam mën nga cee fàggoo ngëneel loo xam ne wu rëy rëy la, wu màgg màgg la. Kon ak ñàkk kenn du ci xalaat. Waaye tamit nit koo xam ne dalay tooñ, wala mu tooñ la tooñ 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 gu rëy, tooñ googi mu la tooñ bu cay xalaat, ndax saa yoo cay xalaat rek ak mbañeel day gën a dox sa digg ak moom. Kon tooñ yooyu dee ko jéem a fàtte, bañ di ca xalaat. Waaye tamit nit warul di xalaat ba tey ci gudd fan, maanaam jàpp ne yow da nga war a gudd fan. Loolu boo ko defee rek say mbébét day bari. Yow boo moytuwul bala ngaa tala jaamu Yàlla màggat, wala bala ngaa tala jaamu Yàlla génn àdduna. Moo tax ci tënk sëriñ bi leeral na ni ko Sëriñ Tuubaa leerale ci Masaalikul Jinaan ci mbir yi nga xam ne moom lañ war a xalaat ak yi mbir yi ñu warut a xalaat. Yin war a xalaat bokk na ca asamaan yi ak suuf yi ak biddiw yi ak jant bi ak weer wi ak garab yi ak ndox mi ak sawara si ak doj yi ak guddi gi ak bëccëg gi. Yooyu yëpp rek loolu luñ ci taxawoon rek da ngay xam ne xalaat ci lu mën a dolli nit ki imaan la, lu mën a dolli nit ki ngëm Yàlla la. Moo tax imaan munta dëggoo mukk ci lu dul xalaat. Walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu. Kon imaan balaa mën a dëggu, nit ki balaa ngëm yàllaa ma dëggu dëgg dëgg dëgg, faaw day xalaat, day xalaat. Xalaat boobu nag mooy yooyu ñu tudd, nga xalaat ci bu baax sa digg ak sa borom subhanahu wa taala. Waaye yi nga xam ne bu dees ci xalaat te lim ko léegi, yooyu itam nga di ko wattandiku. Moo tax wa afdalul jihaadi manul fikri min kulli ma lam yaani kulla dahri, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Nee na jihaad bi gën ci jihaad yi mooy nga tere sab xalaat ci lépp loo xam ne lu amul njariñ la, ngay wattandikoo xalaat ci lépp lu amul njariñ. Loolu mooy jihaad bi gën ci jihaad yi. Ci tënk nga ñëw ci meññiti xalaat, xam le ne xalaat am na ay njariñ yu baree baree bari yoo xam ne ki koy def dina ko ca jële. Bokk na ci meññit yooyu yi nga xam ne xalaat am na ko, xalaat dina tax pas-pasu nit ki gëm, pas-pasu gëmam dëgër ci diggam ak boroomam subhaanahu wa taala. Waaye tamit xalaat yooyu dina ko may yaqiin, yaqiin muy ak wóolu gu dëgër ci diggam ak boroomam. Moo tax abiyaat yooyu sëriñ bi tëje bunt boobu daf ko mujj ne wa gayriha kal layli wan nahaari tanal yaqiin al qalbi bil anwaari. Kon xalaat bokk na ci meññit yi nga xam ne di nga ko ci mën a jële, mooy dina la may yaqiin, waaye tamit dina def ay leer ci sa xol. Ci biir loolu itam nga leeral ni ko Sëriñ Tuubaa leerale ci gaay nit Yàlla yi, ni nga xamee ne ni la seeni xalaat wuutee, ñu dëddu àdduna ak aarif billahi, nga leeral ci yu baree bari ba ci aarifuun nga xam ne ñoom dañuy xalaat ci xéwal Yàlla yi, di xalaat ci xéwal Yàlla yi, ndax loolu dafa am lu muy dolli ci ñoom lu rëy rëy. Waaye itam nga xam le ne mbooleem yooyu yi nga xam ne lim nañ ko doomu aadama war cee xalaat, nga xam ne ay mbindeef lañu, ci yooyu rek la nit ki war a yam, wala am na ñoo xam ne buñ ca yemul rek mën na leen a jural jafe-jafe. Loolu liñ ci jubloo junj mooy li sëriñ bi di tere ne bul di xalaat mukk ci jëmmi suñ borom ji, waaye del xalaat ci mbindeefam yi. Wal tusbitil fikrata fil xalaa'iqi baada taallumika laa fil xaaliqi. Nee na na nga saxal say xalaat, na nga saxal sab xalaat ci mbindeefi suñ borom yi, waaye nag jëmmi suñ borom ji moom bu ciy jëmale say xalaat. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye itam yi nga xam ne warees na caa xalaat, nga tudd ca nag boo xam ne man moo ma ci gën a marqué, muy jëmmi sëriñ bi ci boppam. Nee nga sëriñ bi lim na yin war a xalaat, waaye boolewu ci bii, noonu nga ko waxee, waaye boolewu ci bii, te mooy xalaat ci jëmmam ji moom sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xalaat ci jëmmam ji lu ama am solo la. Te itam mbooleem yooyu yi nga xam ne dafa bokk ci samaraatul fikra, samaraatul fikri yooyu nga xam ne da cee bokk, maanaam amu ci lenn loo xam ne ëpp na solo wala ëpp na solo xalaat ci jëmmi sëriñ bi. Maanaam li ma bëgg a wax mooy booy xalaat ci jëmmi sëriñ bi, mbooleem yooyu yi nga xam ne moom nga ciy jëlee, da nga ca jëlee sax lu ko ëpp solo. Xalaat ci sëriñ bi ci ak jaamu yàllaam, sëriñ bi ay julleem rek boo ci doon xalaat, xam ne julli na ba julli ci géej, nga xam ne kon day mel ni moom dundam yépp daf koo jeexal ci julli. Nga xalaat ci ay mbindam, am mbindam, mu mel ni kon dundam gépp daf koo jeexal ci Ci bind nga xalaat ci xam-xamam, mu mel ni kon dundam gépp daf koo jeexal ci sàkku xam-xam. Nga xalaat ci digganteem ak ay noonam, nga xam ne daanaka boo seetee, boo xaajee genn wàllu dundam ci loxoy noon yi la ko nekk, mbaa sax li ëpp ci ak dundam ci loxoy noon yi la ko nekk. Waaye tamit liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko ci lislaam, nga xam ne kenn dootu ko fàtte, ñëpp ciy jariñu ba faw. Sëriñ bi moom ñëpp ay jariñu ci liggéeyam, moo xam yëg nga ko, yaa ngi ciy jariñu ci yëg wala yëgoo ko, waaye ñëpp ciy jariñu. Loolu boo ci dee xalaat danga naan jëf ju rëy ji ndax xaj na ci diiru dund gu gàtt goo gi ci zahir. Yaakaar naa 84 at wala matul loolu dund googu. Loolu ndax jëf yu rëy yi yu toll nii nga xam ne moo sowee àdduna bépp, njariñ li ci la ñëpp di jariñoo, ndax xaj na ci dund gu gàtte noonu. Waaye tamit nga xam le nag lu am solo ne meññit mi gën a rëy wala meññit mi jiitu ci li ñuy jariñoo ci xalaat ci jëmmi sëriñ bi mooy xam ne diineem jooji mu jàppoon rek mooy diine. Xam ne diine jooji mu sëriñ bi jàppoon di diine islaam, diine jooju rek mooy diine. Kon ci biir loolu itam nga xamle ne sëriñ bi ci boppam diggam ak xalaat, diggante Sëriñ Tuuba ak xalaat, nga xam ne léppam xalaat la ci diggam ak boroomam subhaanahu wa taala, léppam daf koo jëme woon ci xalaat ci digganteem ak boroomam. Waaye xalaat yooyu tamit daan ko jural njariñ yoo xam ne mu ne su ko takk, koo xam ne moom boo toogee di xalaat rek suñ borom ubbil la mbooleem yu fàddu yi ngay jàkkaarloog moom. Loolu lu ko gën a rëy amul. Waaye itam sëriñ bi ni nga xamee ne ni la daan soññee taalibe yi, ni daan soññee ci ñuy xalaat, nga xam ne ci biir Masaalikul Jinaan rek faslun fil fikr indi na ci yu bare bari yoo xam ne da ciy soññee ci ñuy xalaat, di xam ne xalaat dafa mel ni ab seetu boo xam ne da nga koo teg ci sa kanam, da nga koo teg ci sa kanam, nga xam ne da nga ciy mën a gisee say rafet rafet, di ca bég, di gën a góorgóorlu ci lu baax, waaye nga ciy gisee it say ñaawteef, di ca am lu la naqari, waaye di ko jéem a wattandiku. Moo tax boo demee ci téeram boobu di Maxaaliqul Niiraan, ma ngi cee xam le ne nit ki warta tëdd mukk ci lal lu dul ne toog, lu dul ne maanaam toog na as waxtu wala tëdd na as waxtu woo xam ne day xalaat lan la yendoo def ci bëccëg gi. Bu ko defee la cay lu baax mu jéem koo wéyal, la cay ab safaan it mu tuub ko tabañ caa dellu. Waaye tamit nit ku warta xëy mukk te toogul as ndiir wala mu tëdd as ndiir xalaat lan la fanaane, man bii ci yan laa fanaan, ndax lu baax la, bu dee lu baax nga continuer ca, góorgóorlu ca bu baax, bu dee ab safaan itam nga di ko wattandiku sa kem kàttan. Mu xam ne it ne sëriñ bi dafa misaal ab xol ci bët, maanaam dafa mel ni xol ni muy gisee moog ni bët di gisee ñoo yam. Xam ngeen ne bët léeg-léeg poussière da koy dugg mu fattu, am suusu ci dugg mu fattu. Léeg-léeg it nga gis ne mën naa wànneen, léeg-léeg nga gis ne mën naa gumba, mën naa gumba. Ab xol it noonu la mel. Mu xam le ne nit ki bu dee xalaat ci loo xam ne amalu ko njariñ, nit ki bu dee xalaat ci lu amul njariñ, loola day fatt gis-gisu xolam, day fatt gis-gisu xolam. Nga xam ne ni nga xamee ne sa bët bu fattu woon noonu ngay amee problème rek, problème bu rëy bu gën a rëy boobu moom ngay am bu sa xol fattoo. Kon loolu lu ma tawattandiku la, xalaat ci lu amul njariñ day fàtt sa gis-gisu xol. Bu dee da ngay xalaat ci lu ñu sib nag, loolu day wànneen loo sab xol. Sa bët, say bët bu wànnee noonu rek, xeetu tuufaay bu nekk di nga ko jéem a wut ngir wànneen googu wér. Waaye noonu ngay wattandikoo wànneenu bët, nu ko raw noonu nga war a wattandikoo wànneenu xol.